Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaatu wasalaam bi adadi ma fi ilmillah alayka wa ala alika ya rasulullah aqisni sarian bi satillah. Njabootu Serigne Omar gi ñi ngi sant ak gërëm di ko tàmbalee ci ki nga xam ne Cheikh Mamadou Mountakha mi fi nekkal Sëriñ Tuubaa, di ko sant di ko gërëm ci taxawaay yi nga xam ne taxawu na ko njabootu Serigne Omar gi, ak yëg gi nga xam ne yëg na ko njabootu Serigne Omar gi, ak bàyyi xel gi nga xam ne bàyyi na ko xel njabootu Serigne Omar gi ci mbooleem liggéey boo xam ne ñoo ngi koy liggéey di ko jaarale ci jëmmam ji, ndax moo fiy jëmmi Sëriñ Tuubaa ji. Sant ak gërëm gi nga xam ne delloo war na ko njabootu Serigne Omar gi ci mbooleem ñi ngi tàmbalee ci Serigne Naar mi fi nekkal Serigne Omar, ak mbooleem rakkam yi, ak mbooleem taalibe yi, ak mbooleem mag ñi nga xam ne dañoo àndoon ak Serigne Omar te seen njaboot nekk fi, ak fédération bi nga xam ne moo lënkale mbooleem njaboot Serigne Omar gi ci biir réew mi ak bitim réew mi. Sant googu nga xam ne sëriñ bi sant na ko njaboot Serigne Omar gi, ñu ngi ñaan yàlla na wàcc ba agsi ci ñun ñëpp. Ci ndigalu nag Serigne Naar Assane mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Omar, waaye jaaree ci kaddu gi Serigne Khalifa mi nga xam ne moo yore kaddu Serigne Omar gi, ñoo amal sant ak ngërëm comme niñ ko tàmbalee Serigne Mountakha, waaye tàmbalee ko nag Serigne Naar Assane mii nga xam ne moo fi nekkal Serigne Omar, yàlla yàggal ko fi, ndax la fi mag ñi bàyyi woon daa dollee ko waaye dara wàññeekoo ci. Kon Serigne Naar ci kaddu Serigne Khalifa mi ngi sant rakkam yi mu àndal liggéeyub Serigne Omar bii, di tàmbalee ci sëñ Malick ba ci gën a tuuti ci sëti Serigne Omar yi, waaye nag di tàmbalee ci sëtaati Serigne Omar yi ba ci ki gi gën a tuuti. Serigne Khalifa nee na mi ngi leen di jotale santuk Serigne Mountakha ci si yéen, waaye mi ngi leen di jotale santuk Serigne Naar Assane ci yéen, ndax liggéey bi rafet na, ndax université bi ko Serigne bi soññee kenn ku ci ne def nga ci sa yitte ba dajale nan ab lim bu am solo ñu yóbbul ko Serigne Mountakha, wax kon ci turu Serigne Naar Assane mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Omar. Kon Serigne Khalifa nee na mi ngi sant njaboot Serigne Omar gépp, di sant taalibe bi yëpp, di sant mbooleem ñi nga xam ne kenn ku ci ne ba Serigne bi waxee ne nañ ko jëf, kenn ku ci ne jëf nga ci la nga xam ne moom nga ci war a jëf. Waaye nag di sant fédération bi nga xam ne biir réew mi ak bitim réew mi ci seen taxawaay ci biir kër Serigne Omar. Serigne bi nee na gis na ko, yàlla na leen yàlla fay te taxa defal leen lu kawe seen njort ba yéene yi ngeen xam ne am ngeen ko di ko liggéeyal Serigne Omar ci biir penc mi, kenn ku ci ne yéene ja nga am yàlla na la ci Serigne Touba fekk ak Serigne Omar ci barkeb Seexul Xadim. Di sant it mbooleem taalibe yu mag yi nga xam ne moom la ñu àndaloon liggéey bi, di sant it mbooleem taalibe yi ak wëllëree ak soppe yi ak xarit yi. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm. Sëriñ Mountakha nag li mu wax ñëpp dégg nañ ko, sant na gërëm na, ndax ànd bi démb la woon, waaye taxawaay yi nga xam ne njabootu Serigne Omar gi am nañ ko ci liggéeyu Serigne Touba bi, ëllëg yomal xiyaam it dana ko seere ci kanamu Serigne Touba. Kon mi ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal kenn ku ci ne yàlla dëpp la kàttan goo xam ne luñ bëgg a liggéey Serigne Omar ci biir pencam mi rek yàlla nañ am kàttan gun ko defee ci barkeb Serigne Omar, barkeb Cheikh Omar Diop, barkeb Serigne Touba. Serigne Khalifa sant na ñëpp, waaye nag coordinateur bi nga xam ne moo doon coordonné liggéey bi ci confédération bi ñoo wàcce cant gi di ko jàllale, tàmbalee ko ci mboolem fédération bi ak mboolem daayira yi ak mboolem njabootu Serigne Omar gi, di leen waxati jaajëf, yàlla nañ yàgg a ànd liggéeyal Serigne Omar liggéey bu gën a sell, te milliardaires yi nga xam ne Serigne Touba da koy séddale yàlla bum ci bum ci bum ci bum ñu ëpp, yàlla nañ ci bari la lool ba mën a liggéeyal Serigne Omar ci barkeb Seexul Xadim. Yàlla nañ gën a jekku ndigal, yàlla nañ gën a jekku liggéeyub Serigne Omar bii ci barkeb Seexul Xadim. Ndax kat kenn ku ci ne xam na ne kër gu fi mën a yëkkatiku ak kër gu mu mën a doon, ña seq kër ga rek ñoo ko mën a yëkkati, te ñun ñooy Serigne Omar, ñun ñooy njabootu Serigne Omar gi. Kon nag liggéey bii li Sëñ Muntaxa wax bu mu laal suuf, kon liggéeyub Serigne Omar bi bu mu laal suuf, nañu ko yëkkati ci anam yi gën a rafete te ànd ko ci ànd ak dal ak xol yu rafet ak yéenante jàmm te bëggante soppante wóolante ci barkeb Serigne Touba, barkeb Serigne Omar. Bu fekkente ne lu jëm ngi ci kàddu yi, man mii Aliou Diop mi ko doon jotale, waaye ndigal li nga xam ne jot nañ ko ci sëriñ bi matale woon na lépp. Kon ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.